Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfalaat, di leen kontaane. Ginnaaw bi ma jógee ci Papa Sow, mënumaa ñibbi faa ma mbartalu am kenn ku ma xool ci koñ bi, ki nga xamante ne neen dafa jël ay engagement yu mot sëkk ci Papa Sow. Ñu war a waxtaan ak moom ci diggante Siteu Papa Sow, muy Alaaji Buur Géwél Jabaay. Tey buur mu Papa Sow, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Loolu da nga koy wax ca kaw. Pël, maa ngi lay siyaar, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Baol TV nga xam ne yaakaar naa lu nu wanewul baaxul. Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di la wax ne la nag tay la tay.
Tay la tay, suba la suba.
Suba la suba.
Ci loolu.
Mais le 6, cey le 6.
Maa ngi ñëw foofu léegi. Dañuy ñëw ci diggante sa frère muy Papa Sow, Papa Sow Siteu, ñu war a bëri le 6 incha Allah. Yàqu woon na fi, ñu defaraat ko. Gars yi nee nañ lu yàqu dañ koy defaraat. Ci biir waxi Siteu, nee na parcelle 1 ba 26, 1 ba 24 sax la njëkk a wax, xam naa dafa juum, mais nee na 1 ba 26 fuñ taxaw day daan Papa Sow. Bu doon mbiskit la, Papa du lekk benn mbiskit. Ginnaaw bi nga gisee sa frère, gis ko état de forme moom, keroog Siteu def benn sortie ak ñun face à la presse, naka nga gisee ñaari mbëri ak li Siteu wax?
Non, loolu day neex a tontu. Siteu moom dañ koy xamal ne na génnaale benn paas rek, xam ne paasam unité 1 lay yem. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Làmb ji moom Siteu wax rek la ci am. Moom naa xam ne xam nga dana are bon taxaw mu daan paasaw, moom na jàpp ne du génn unité 1. Waaw, jarul muy génnaale paas bu bari. Loolu rek la am ci lu may wax, waaw.
Mais Siteu dafa engagé, Siteu dafa décidé. Nee na combat bi moom la gën a jaral. Papa na ñëw taxaw rek, moom bu mu def dara, mooy def lépp, mooy bëre, mooy xeex, mooy daan.
Non, Siteu moom bu waxee lool, xam ne supporter mi rek lay bégal. Moom làmb ji xam na ne mystique rek la ci yaakaar. Bu dee doole, Papa Sow ko ëpp doole. Ñun ñi nekk ak moom chaque jour xam nañ ko. Bu dee bëre, Papa Sow moo dàq bëre. Loolu moom na ko ñëpp xam. Wax rek moom xam na, xamal supporter yi ne leen moom day daanu, moom egsi na rek mooy daanu na. Loolu moom ñëpp xam nañ loolu quoi.
Lu tax nga ne Papa Sow moo ëpp doole Siteu?
Non, bokkul. Boo xoolee Papa, lan moo tax Siteu ñemewut su meeku? Moom xam na ne làmb ji mystique rek la si yaakaar.
Kañ la ñemewul si meeku?
Siteu ba keroog demoo foon Siteu ba léegi gis kenn gisu ko, su meekuwul, deful dara, blouson rek la sol toog.
Mais fekkuñ ko entraînement.
Non, mais même bu dul loolu, Siteu xam na ne parewul. Kër sëriñ si rek lay wër, xam na ne lool làmb ji loolu rek la ci am. Te incha Allahu rabbi le 6 am na problème bu rëy, dina xam ne Papa Sow du ñeexu ñebe kenn, Yàlla xam na loolu.
Mais làmb ak mystique ñoo ànd.
Waaw, mais bul jiital mystique bi, entraînement avant tout, liggéey. Ban xamee Papa da nga naan ko jàkk, xam ne kii dafa liggéey. Mais Siteu koo xool xam ne liggéeyul, mystique rek la si yaakaar. Te incha Allah loolu nag moo ngi nax boppam.
Mbaa duñ la yóbbu vaar, Alaaji Buur?
Man ku ma xam-xam ne du ma dem vaar. Incha Allahu rabbi bu bëree, Papa Sow da koy daan ci bëree, bu xeexee Papa da koy dóor mu daanu, incha Allahu rabbi.
Moom nag def ne Papa bu ko jàppee mu bëreloo ko ba mu bàyyi, bu ñëwee pour xeex ak moom mu xeexloo ko ba mu tëral ko.
Non, yow Siteu bu lay wax lool, gars yi xam nañ ne loolu li muy wax gëmu ko. Papa Sow kan mooy ñemee taxaw di xeex ak moom ci làmb ji? Amul. Rawatina
Siteu jël engagement.
Non, booy Siteu kay, Siteu suñ booy la, moom na ñëw rek teel a daanu, parce que xam ne làmb ji bu yàggee arrangé wu ko.
Siteu lu mu am ci combat bi?
Wax ju bari kese.
Làmb ak wax a ànd.
Non, mais da nga ciy boole jëf. Siteu entraîné wut, bëgg a takk rajo yi saa su nekk mu wax.
Mais yow lan moo la leer ba xam Siteu entraîné wul? Siteu nekk jonwaar di entraîné, nekk fa ak ay mbërëm, nga bëgg a toog fii ne Siteu entraîné.
Non, Siteu boo xoolee Papa Sow, xool Siteu, da ngay xam ne Siteu entraîné wut. Foofu laay waxee. Moom xam na ne làmb ji wax rek la ci am. Loolu moom maa la ko wax fii, te incha Allah le 6 di ngeen xam Alaaji Buur Géwél Jabaay du waxantu. Loolu moom maa la ko wax tey jii.
Da ngay neex a identifier ndax ku sol lu zone li la ñuy wax.
Non, man ragaluma. Yow parcelle kan moo fi dëkk?
Non, bu làmb ji jeexee laa la wax.
Non, man du ma ragal. Loolu moom ñoom xam nañ loolu, sa combat bi dina wuteeg bee de.
Bu làmb ji jeexee lu waaye waxoon dañ ci dee.
Déggoo li ma la wax, loolu rek laa yàkkamti le 6 incha Allahu rabbi. Ndam li moom si kàttanu Yàlla parcelle la jëm si. Loolu moom ñoo ngi commencé feete suñu victoire, parce que chaque jour maa ngi toog kër Papa Sow di naan sama ataaya. Combat bi bàyyiwun ko sax xel, xam na ne le 6 la ñuy xaar rek pour am victoire ah.
Nee na moyen de bruit mu sol ay dàllam ñibbi.
Kan ci Siteu loolu la wax? Non si, parce que mooy lii day daanu, moom xam na loolu, moom egsi na rek mooy daanu na.
Nee na Papa bu jéemee yàq tuuti combat mu sol ay dàllam ñibbi.
Non, Papa Sow ku ko xam-xam ne du yàq làmb. Papa Sow ku ko xam ban làmb la mos a yàq? Bu dee fulla fayda ñëw bëre, loolu moom ñëpp mën nañ ko seede. Loolu booy jàmm gëni moom ku ne xam ne ne ñoom violence moom seen yëf la.
Dama bëgg bii yoon ñu ñëw yaru, sañse lu rafet comme ni ko booy Parcelles yi defee, ñu ñëw ñu daan leen, coow lu jeex. Man loolu laa gëm, parce que ñun ku ñu xam-xam ne dañuy teel a ñëw stade, sol lu rafet, ànd ak sunu mbër, daane Siteu, ñëw feere suñu victoire, incha Allahu rabbi.
Lamb ji nekk xale ak mag.
Kan mooy mag mi?
Papa Sow moo mag Siteu.
Waaw, moo ko mag, mais xam nga, c'est-à-dire gars yi nañuy bàyyi naan Papa mag la. Papa Sow dafa teel a bëri rek, mais du mag. Papa Sow.
Mais ci par rapport ak Siteu, moo mag Siteu.
Waaw, d'accord.
Da ngay nangu loolu.
Mais mag mu foyewul boppam, mag mu foyewul boppam bokkul ak xale buy foye boppam. Te Papa Sow koo gis li muy tëral ci géej gi ak li muy jàppanteeg Modou Lo, nga xam ne combat bi cofu ko. Lu leer laa la wax. Te le 6 dinañ xam kan moo nekk mag bi, dinañ xam ne Papa fowul de.
Le 6 dina neex, dina yëg.
Ci kàttanu Yàlla.
Dina mel ni.
Combat bi du am sax 2 minutes.
Le 6 dina mel ni.
Dina mel ni ba ngóor jaay mbaam mi ne noppi du dem, incha Allahu rabbi. Ak Papa Sow rek. Man moom combat bi tiituma ci, ragaluma ci. Xam naa ne le 6 laa yàkkamti ñu teel a dem stade, bëre bëre bi, daan daan bi, incha Allahu rabbi.
Yan engagement nga jël?
Joxe bakkan ba combat bi jeex. Keroog loolu laa doon wax madame, ma ne ko li des si feeg le 6 moom, yow da ngay toog xaar, xam ne Papa Sow laa jox bakkan ba le 6 passé, incha Allahu rabbi. Loolu moom yow xam nga loolu sax. Pël engagement yi kay mooy joxe bakkan rek. Bakkan moom tënk na lépp. Waaw, bakkan moom amul lu ko gën a fort. Nga xam ne ku xam, non, ku xam Alaaji Buur Géwél Jabaay xam ne joxe bakkan yomb ko. Mais combat bi dama ci jox bakkan, yow xam nga lool, yendalu ma, fanaanalu ma. Chaque jour maa ngi kër Papa Sow, fa laay nekk guddi ak bëccëg, parce que combat bi dafa am fu mu ñu toll. Te incha Allahu rabbi le 6 di ngeen xam combat bi fan la toll, Alaaji Buur Géwél Jabaay.
Engagement bi ci ay wax nga ko jël wala ci jëf?
Nag non, ci lépp. Joxe bakkan li kay jeexal nay wax, nit daa am lu gën a fort bakkan. Waa jeex na, moo tax ma joxe bakkan, jël engagement, takk rajo yi, ñu bëre bëre bi, daan daan bi, incha Allahu rabbi.
Kon rajo yi nga takk nii?
Yàgg na. Le 6 laay tekki rajo yi, incha Allahu rabbi.
Le 6 si guddi.
Le 6 si guddi, incha Allahu rabbi. Combat bi daal na Siteu ñëw yaru rek, ñu daan ko mu jeex. Booy réglé nag, nan ñëw sol lu rafet, bàyyi comme ni ñuy defee sol seen plastique yi, comme ni ko Papa di waxee, nan sol seen yére yi rafet, ñëw stade, ah, yaru, ñu daan leen, coow li jeex, comme ñu ko ñu waa Parcelle ni ñu ko xamee.
Mais plastique yi lañ am nag.
Non, waaw, wax nga dëgg de, xaaj bi de ñoom ay undulan moo tax daanaka mooy loolu. Mais daal luñ mën a def daal dañuy daanu, luñ manti sol dañuy daanu. Nan ñëw rek réglé, buñ réglé.
Buñ reetaanee.
Buñ reetaanee, jële bi day gën a ñaaw.
Buñ gaññee.
Mu gën a ñaaw.
Buñ muuñee.
Mu gën a ñaaw.
Ah, buñ xoolee.
Mu gën a ñaaw. Combat bi non, ñoom wax lan am ci combat bi. Yàlla xam na loolu. Li may wax nii nag, yaa ngi reetaan nag, mais man du ma reetaan de. Le 6 laay rey, incha Allahu rabbi, le 6, parce que combat bi dafa am fu ma toll quoi, moo tax yu bari yoo xamante ne bi du ma ko caaxaane. Mais le 6 di nga ma waat ne ma Alaaji Buur Géwél Jabaay, li nga waxoon lépp dëgg la, incha Allahu rabbi. Waaw, le 6 ngay xam ne lépp dëgg la.
Dina mel ni.
Dina mel ni ba góor jaay mbaam ma ne noppi du dem de.
Le 6 kon dina mel ni tufe jaan.
Ne yow ku ne xam man sama wax yombut. Xam nga yow mosoo maa dégg ci làmb. Mais combat bi dafa am fu ma ci toll, te man du ma am defet. Ku ma xam-xam na man defet moom xaju ma ci. C'est la première fois.
Pare làmb daal am na.
Non, man du ma masa dem VAR te xamuma ko tamit. Kilifa laa. Am na yoo xam Non, am na loo xam ne rus naa ko.
Kon sa xel dal na si Papa.
Alaaji Buur Géwél Jabaay dem VAR, jamais.
Jamais au plus grand.
Non, mënta nekk. Loolu mënta nekk. Kilifa laa nag ci dëkk bi, loolu rus naa ko di. Jël engagement, takk rajo yi, jox bakkan ba pare di dem VAR. Ku nekk di lay dugal estati, jamais. Loolu mënul nekk.
Ak TikTok.
Ak TikTok. Non, TikTok moom ñaw rek, ñaw yi ma fay dugal rek doy na. Mais VAR moom du mën a nekk. Xalaatuma ko, kilifa laa nag.
Dégg naa da ngaa mos a ànd ak mbër.
Kan si?
Di ñaan balaa ngaa tourné ñu daan mbër.
Non, loolu yàgg na, te loolu du ma wax mbër mi quoi. Loolu moom loolu yàgg na quoi. Te boobu jëlu ma woon engagement comme nii. Xam nga bii moom dama ci jël engagement, joxe bakkan, mu jaral ma lu nekk. Nga xamante ne bi heure bi waroon naa fekk ma nekk ci.
Léegi mbër boobu nga yóbbu woon, d'accord, doo tudd tur. Léegi arbitre daa sifflé, nga ne la.
Non, arbitre dafa soufflé, ma tourné di non nan ko bàyyi, parce que boo commencé reetaan léegi léegi wax ji amatul sens bi. Léegi arbitre dafa soufflé, ma tourné di ñaan. Avant may tourné fekk ñuy lëng mbër mi di ko yóbbu. Léegi nag man doy na waar daal, jour boobu daal li ma dund daal dootuma ko wax kenn. Mais nag.
Mais boobu jëlee woon engagement.
Non, boobu jëlu woon engagement quoi.
Parce que kii moom, Papa moom.
Non, Papa Sow moo ma jaral jël engagement parce que sama nit la quoi. Xam nga des fois say nit day am lu mu lay jaral quoi. Moo ma jaral ma bàyyi sama liggéey, dem di dem seetaan entraînement.
Ba heure.
Kon da ngeen dem entraînement?
Non si, damay dem di seetaan. Moo tax ma ne la damaa xam sama mbër lim liggéey, xool li muy jàppanteeg Modou Lo, ay ñoom Belende, ay ñoom Franc, ay ñoom Gora Sock, nga xamante ne bii sawaay combat bi dafa am lu mu ko jaral de. Lu leer laa la wax. Yow miy gis Papa ci géej gi, xam nga ne Papa liggéey na de. Lu Non, Papa dafa liggéey, Yàlla xam na ko.
Keroog de gis naa ko moom.
Man de sama xel dal na ci.
Gis naa ko, gis naa Siteu de.
Non, Siteu moom parewut. Siteu moom bul ma wax sax ay waxam.
Ma ne bul waxati loolu waay.
Non, Siteu parewut ci combat bi. Billaay wallaay, Siteu parewut. Siteu mystique rek la yaakaar.
Génnal ci yi nga nekk nag.
Non, Siteu mystique la yaakaar ci làmb ji.
Waaw, mais làmb ak mystique ñoo.
Waaw, d'accord, mais entraînement avant tout.
Comme ren moom.
Non, tëral ban tëral? Siteu daa am jot boobu. Siteu heure bu xëyee moo ci maara yi. Instant bi boo ko woon sax, instant est-ce que nekkul ci sëriñ yi wala mu nekk ci bagage yi di kii di xëppoo ko raayoo. Ñun nag malgré mystique sa mënta ñàkk, mais kiiwul daal, du nekkul loo xam ne mooy loolu daal. Entraînement moo ëpp mystique bi doog a ñëw.
Xaaral sa tontu ci booy yi de.
Non.
Dinaa sekk naa ko jëli wala ma jëli kenn moom, xaaral sa.
Non, ñun moom ragalul leen. Man lu may wax rek dafa am fu ma ko teg. Ñoom daal li leen di dimbale mooy na.
Wax nga si seen mbër lu la saf, ñoom it dinaa leen jëli ji de.
Waaw, loolu aw ñun ragalul lool di. Kan mooy dëkk Parcelle ba pare ragal? Kan mooy dëkk Parcelle ba pare ragal? Parce que ñun suñu mbër wóolu nañ ko. Te Papa Sow koo xam xam ne du ànd ak ragal. Waaw, ku xam Modou Lo xam ne du ànd ak ragal. Ku xam Alaaji Buur Géwél Jabaay xam ne du ànd ak ragal tamit. Te man kilifa laa ci réew mi nag, lu may wax dama koy xam. Wax naa damaa ragal vaar te du ma mas a dem vaar. Loolu moom fii laa la ko waxee. Te le 6.
Lépp dina leer.
Le 6, le 6 incha Allah di ngeen xam ne du ma waxantu. Waaw, lu leer laa la wax.
Ayca, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee. Ma bàyyi leen nag ki nga xamante ne mooy Alaaji Buur Géwél Jabaay, le frère de Papa Sow, géwélu Papa Sow. Nee na dafa jël ay engagement. Kon su ma duggee koñu Papa ba jël Papa, war naa ko mun a jël ba keroog may dem jàmm gën jël ji booy. Ma bàyyi la ak suñu mbokki internet yi à travers Baol TV.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di rafetlu initiative bi. Vraiment yàgg nañ ko programme, mais yaakaar naa tey leen am temps pour wax. Te yaakaar naa Papa Sow mu wax dëgg Yàlla yoon la bu xewle ñu bàyyi suñu yitte yëpp. Maa ngi nii, damaa waroon dem sama place liggéey, ñaw yaa ngi fa di ma xaar, mais Papa Sow moo ma jaral loolu quoi. Wax dëgg Yàlla, depuis combat ba léegi yendalun fanaanalun, te incha Allahu rabbi dañuy ñaan Yàlla.
Kon da ngay fanaan?
Man yàgg na, chaque jour maa ngi Papa Sow teg sama ataaya, ñu may xellil, may naan, di waxtaan ak moom jëmale fajar. Fajar gi ñu dem géej. Non, combat bi kafuma ci, réewuma ci ba le 6 incha Allahu rabbi. Wax naa la boobaak léegi yaay reetaan te reetaanu ma, parce que combat bi dafa am fu mu toll waa Parcelle, te combat bi Papa Sow mënu ko ñàkk. Lu mën a xew day daan, lu leer laa la wax. Te combat bii non, dama ko gis. Kili wax naa la kilifa laa ci kàttanu Yàlla, le 6 ngay xam kan mooy Alaaji Buur Géwél Jabaay. Wax naa la mosuma wax ci làmb. Waaw, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu waa Parcelle ñëpp 1 ba 26. Ñu ñaan Yàlla ñoom ñëpp nag ñu génn, ñu jàppale sunu xarit, sunu lépp, ñu teel a dem stade supporté ko, jiitu waa jàmm gën incha Allahu rabbi arène nationale si kàttanu Yàlla. Ñaanal sunu bër, Yàlla may ko ndam si kàttanu Yàlla incha Allahu rabbi. Rendez-vous le 6 la incha Allahu rabbi ak Papa Sow, du yomb. Alaaji Buur Géwél Jabaay du masa dem.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfalaat, di leen kontaane. Nee naa leen ginnaaw bi ma jógee kër Papa Sow, mënul ñàkk ma ñëw jël ki nga xamante ne frère am la, xaritam la, faa ma jël ko mu wax comme ni ko ñëpp di defee, mu wax ci combat bi. May jaajëfal ñëpp, di leen wax ne que làmb ji fo la ak ree, bu jeexee jeex na. Di big up diaspora bi, di big up képp ku may béggee rek, maa ngi lay béggee, di la kontaane, di la safoo, rawatina diaspora bi. Yàlla na seen jàmm yàgg. Di jaajëfal Badou sama caméraman, di leen jox dig daje ci beneen daanaan. Merci beaucoup.